Jërë ngeen jëf yéen mbokk taalibe yi. Fi ñu taxaw moo di waañ bi nga xamante ne mooy waañu bi xasaayid bi nga xamante ne waa daara Safinatul Amaan di fédération bu mag boobee di amal fii si Grand Mbao Cité 5. Waaye ñu ngi taxaw ak ñi nga xam ne ñoo di daara Xidma. Di daara bu am ñoom daanaka ñoom seen liggéey lépp maam mooy dem si waañu bisu Serigne Touba yi wala bisu xasida yi di fa liggéey te duñu fekk dërëm. Léegi dañuy bàyyi ngeen daal teewlu kàddu yi nga xamante ne mooy ruusee si seen jëm di Modou Moustapha Sall.
Bismillah bismillah inna wala yàlla. Ñu ngi jéggalu bu baax di siyaar kilifa gi fi nekk mi Sëñ Sidi Moxtaar, Sëñ Cheikh Jëm Fall. Ñu ngi koy boole si siyaar woowu, di siyaar mboolem jullit yëpp, di siyaar murit yëpp. Maam di jéggaloo kaddu yi, daanaka du kaddu yi mën sax, waaye daanaka yaa fi ne rek comme ne su ko xamee. Jëriñu nag dañaa laaj lu am solo. Mooy lan mooy sababu xidma? Mooy téye ko. Waaw, baax na. Mu laaj lu am solo loo xam ne képp koo woowoon ci Baye Fall yi moom dina ko mën a wax. Xëy na tombé waral ay gaaf. Xidma moom daanaka lenn képp la woon. Dañaa gis ni mbooloo mu bari jublu woon nañu maanaam di liggéey Sëñ Tuubaa. Liggéey woowu ñoo ngi ko def de manière dispersée.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu ñi fi teew. Ñun nag sunu bés bi tey li ko waral, maanaam jóg gi tey fii, maanaam dafa jiitu liggéey bi. Maanaam dañoo nekkoon ay tuut tànk di ànd ak mbokk taalibe yi nekk fii ba sunu borom tey ci saa yi def ñu ay kilifa, def ñu ay mag, dooni murit, liggéeyal Serigne Touba ngir jëm Serigne Touba. Bés bi nag yàgg nañ fee ñëw chaque année, mais bii dafa tombeek Xidma Pikine Peskes taxaw ngir liggéeyal Serigne Touba ndigalu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax ñun li ñuy def nii mënoon nañ koo bàyyi dem ci durus ba di durus, ku am sa bés ñu bàyyi la ak sa bés, waaye pàccoo bi day indi réeroo te ku nekk mën ngaa yor sa bés. Waaye ñun buñ booloo nekk benn say, tudd ko ab tur, maanaam ku ciy bokk ñu jël say coordonnées tey di réunion chaque lundi, di def réunion bureau, di def réunion générale, maanaam day gën a wanewaat mbooloo mi. Parce que mbooloo mi ngeen gis fii tey du ñuy kese, ëpp nañ ñii te xamante ñu woon te ñoo dëkk. Waaye xidma bi tey tax na ñëpp xamante, ku ci nekk maanaam mbokk taalibe yi tey koo ci gisut sax da nga koy woo mbaa nga dem seeti ko. Lépp Serigne Touba la. Sunu diggante ak ñi organiser bésu xasida bi nag muy waa Touba Cyprès, loolu sunu diggante bu yàgg la.
Xanaa fi may tàmbalee nag moom mooy di sant ñi nga xamante ne ñoom la ñu àndal ci waañ bi. Amaana man dañ may jiiñ naan man maay jëwriñu waañ, waaye nekkuma jëwriñu waañ, ndax ñoom ñun ñoo dëkk ci bërëb bi, am bis boo xamante ne ñun ñoo dajaloo waxtaan ko ba tënk ko. Biñ ko tënkee nag ñoom ñu xam ak kóllëre gi nga xamante ne sekk nañ ko ak ñoom, si lañ leen woo ne leen maanaam wax dëgg fa Yàlla xam nañ seen pas-pas ci wàllu liggéey Sëñ Tuubaa, maanaam bu ñu sañoon ngeen teewoon ci bis bi. Ñoom it bis bi mu jotee wax dëgg fa Yàlla ñu mobiliser, ndaxte ñoom ñëpp ñoom ñoo ñëw seen daayira bi. Kon ñu ngi leen si sant bu baax a baax. Sant gi moo daal am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, ndaxte ñun ñoo ngi ñoo ñun la ñuy jiñ waañ, waaye daanaka lépp liggéey bi ñoom ñoo ko liggéey. Wax dëgg fa Yàlla ñun moom daanaka ñun suñu daayira bi nga xam ne ñun ñoo xewle sax, man képp man maa fi teew ci wàllu waañ, li si des yëpp ñoom seen mbooloo la, ñoom ñoo fi teew.
Maanaam kenn ku ne di woote fii ak nangam nangam. Ba ñu gisee ni lii nii mën nañ koo gën a def, gën ko mobiliser, maanaam mutualiser ko ba kenn ku ne mën cee njëriñu. Nga xam ni dina am kuréel gu ne, maanaam nga xam ne ñëpp ñoo xam ne mën nañ dara ci waañ ñu boole leen. Képp ku mun dara ci durus ak nangam nga ñu boole la. Képp koo xam ne mun nga dara ci aporo ak nangam nangam ñu boole la. Loolu moo doon sabab bi. Nga xam ni dañuy nekk ay mbooloo yoo xam ni takku, maanaam ndigal li nekk benn, ndigal li nekk benn. Nga xam ni daanaka bés yu mel nii bu amee dañuy ñëw proposer suñu service bés yooyu ci jëmi Sëñ Tuubaa képp tak.
Maanaam lii day feddaliwaat kóllëre bi. Bu dul xidma dañuy ñëw, waaye dafa tombé ren ñu bokk ci benn kuréel bu tudd Xidma Pikine Pekes. Ñoom ba seen bés bi ñu ne ma seen Baye Abdou ba ma woowee ne ma ñun kat suñu cant yi naan def annuel yi léegi dañ koy mujj def journée xasida. Ma ne ko nag daa tombé, ndax léegi am na daayira bu sosu Pikine bu tudd Pikine Xidma Pikine, Xidma Pikine Pekes. Maanaam ñooñu dañuy liggéey ngir jëmi Serigne Touba, laaj ñu fukki dërëm. Maanaam tey bu ñu nee ba cay dem sax ñun ñu bokk ci membre yi ku ci nekk dañ lay laaj ab sas loolu, waaye bu ñu la laajee nag nekkul ne sas boobu nga ne mun ngaa indi lu ko mun ngaa indi lu ko néew mbaa nga bañ a indi. Maanaam képp ku indi rek maanaam nëbbaale na ñi nga xam te ni indi wunu, ñu boole ko. Maanaam ki xewle bés bi ñu yëkkati ko jox ko, dimbalee ko ko ba pare jël suñu doole ak suñu xel bi maanaam ci wàllu waañ ñëw liggéeyal la ngir jëmmi Serigne Touba képp, soxla wuñ ci dërëm. Bu ñu paree dañ ñu dajalewaat suñu jëwriñ tey, ñu ngi koy nuyu au passage ndax yaram bee xaw a sudante, Maanaam daanaka sax du ñu ñoo waroon a wax, ndax suñu jëriñ dafa xaw a dafa maanaam dafa xaw a jagadi, moo tax sax ñu am sañ-sañu wax. Waaye tey bu fi nekkoon daanaka moom waxam rek mooy matale wax jëpp. Waaw, ñu ngi koy tóo loolu daal moo indi liggéey bi fii tey. Waaw, buñ ci paree nag liñ sekk ak waa bés bi mooy ñu ñaanal ñu rek ñu paasaat nank dem ba suñuy kër. Waaw.
الشين معجمة والكاف والراء للراء والباء وهو الباء والراء. الشين معجمة والكاف والراء للراء والباء وهو الباء والراء. راء وباء له مغلوب ولو الباء والخاء بالإهمال والراء. هاء وميمي ودالي لا يزال له على الذي في بان الباء والراء. هاء ودالا وياء منه جاء به الياء والسين وهو التاء والهاء. كافي ولامي به أعطيته ألفا اللام من بعدي واللام والهاء. أين الوباء ودالا لا يزال بي هان ودالا وميما قبل ياء للسين والياء ثم دال مهملة شوقا لميم وواء بعد تاو. دالي وفائي وعيني كل أزمنة بك جيمي بلا من مولودا. فداد معجمة والراء فارقني وباء بالحزن عني الحاء والباء. زادي ودالي وراء اليوم جاء له الشين معجمة والراء والخاء. فائي وخافي ورائي دار منصرف لمن له عين ثم الزاي وتاو. كافي ونوني وزاي زيرو ودي الخاء معجمة والياء والراء. مع الذي قلب داي جابي فدا هان ودالا وياء وداسا. نون الوواد وراء المستجيء بي مهما ترى قلب بالبنت دواداو. أهل بمن هذا دون الأربي لمن ما لو بباق وذاك الهاء والباء. وجهت وجهي لربي بالنبي أبدا مني له القاف ثم اللام والباء. لله سيني ورائي ولو ولو سبحانه الجيم ثم الهاء والراء. زادي وواوي وميمي ما حييت له ومثله الفاء ثم الراء والراء. راء وجيما وعينا بعد ألف هل عن جملتي ياتي بهذا. لو انصرافيا عنها اليوم مبتغيا ألا ينازعني للخلس عداو. وهو الحكيم الذي لي قد قضى وتري من بعد ما كاد يثني الأمر إكراه. هدى لي الخاجة في الأعداء مغتربا وخان لليوم تاليف وإخراء. حلقى لك كشف أسرار الكتاب لمن لو إلى العلم والأعمال حرجاه. قد كان ردي إلى داري لأثر ما بي ذو الخير والإصلاح قد جاءوا. الله نور السماء ولا منفردا، وليس يرفع نور الله إرفاع. ومن يرد كون ما على منسبلا، فليس يخفي الذي أبداه إخفاء. ومن يريد كون ما يخفي ذا علني، فليس يعلن ما يخفي إبداع. حمدي وشكري ورضواني له أبدا، بدي البديعة مني وهو سوداء. يا من يؤملها فلتتهي نظرا، إن القصيدة سوداء وعراء. ولتقل ولتقل يا من تراه حرزي، تبارك الله نعم الباء والخاء. وفي القصيدة راءات مكررة، وليس فيها بحمد الله إيتاء. صلى وسلم وهاب بها كرما، أجاد لي وهو فتاح ومفتاح. على بشير نذير صرت خادمه، وهو الذي جاء رزق وإغناء. محمد قائدي في المكس مع سفري، بالإذ مفدة للحسن سكراه. يا ربي يا من له مغلوب ولو مغلوب رهب وأمراء وخراء. لسكو شكوري وهب لي فوق مطلبتي، يا من له ألف والميم والراء. واشهد بأني راد عنك ملتمسا، أن دام مني إليك الدار إدى. شكري وكليتي دنيا وآخرة، للباء والراء والراء والباء. حمدا له وقديما كل أزمنة، للتاء والآء والفاء والباء. صلى عليه بتسليم وسلمني من كل ما في داد بدورا. بلال والساب حتى بشر الكرماء، بدلعة ما باء بدورا. بي وفارقني الأسواء واللؤما، درا وبي فاز عين بدورا. بي وفارقني الأسواء واللؤما، درا وبي فاز عين بدورا.
صلاة الذي في كل شهر وفي سفر، حماني على ماهن مع الحبس وسفر. صلاة الذي في كل شهر وفي سفر، حماني على ماهن مع الحبس وسفر. فلاي بكوني عبد ربي خديمه، عجيب به لي جاد مغن عن النفر. فلا بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لإجاد مغن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقه عليه السلام من له أبت بسفر. صلاة وتسليم مع البشر سرمدا على من به مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل خاد لي مكوسا وتبشيرا لدى الجن والبشر. فبعد ذكورا بعد حمد المخلد لما يماد الذي هذا والغدر. صلاة الذي أدعو عبدا له به على من به هذا ذو بلا كدر. فزات خير الخلق أبدت خسائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. فزات خير الخلق أبدت خسائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت رباها لم يكن خط مثله بفضل الذي كوني أبيبا له اشتار. صلاة الذي لي غاد كوني خليله على من به لي طيب البدو والحضر. فتوت رب العرش عن خدمائي بجاه الذي بات به من علو مضر. رباي في خدام خير الورى بدا في كل شهر سيد ربحي وفي سفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فينتقم الله منه، ومن عاد فأمره إلى الله، ومن عاد فينتقم الله منه. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، ومن عاد فأذنوا بحرب من الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله، واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمله فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة، وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها، وأشهدوا إذا تبايعتم، ولا يضار كاتب ولا شهيد، وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم، واتقوا الله، واتقوا الله ويعلمكم الله، والله بكل شيء عليم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه، وتقبل مني قولي تائبا إليك بأستغفر الله به. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب. سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي. تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن ضمائر. غافر لغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما. فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي ليكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة. اكشف لي الأسرار والغوامض يا خير من كشف سرا غامضا. لجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وسف الخلدا. لي قل لدى تفكر الأعظم يا ربي بك وتعصما قلميا. هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والحلاوة. بارك لي اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الآيات. هب لي كوني بشر كل من يتوب ولي ظواهر أب مع الغيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه وهو جل غافر الذنوب. أيا لطيف يا خبير يا عليم، اغفر لعبدك المقر يا حليم، وتب عليه ما له سواك من يرتجي هنا ولا هناك. ولا تواخذ عبدك اللئيم بلومه إذ لم تزل كريما. يرهوك أن تديم ما أسبغت من نعم عليه قد أنعمت. لا تهتك الستر الذي سترت عيوبه به فيهوي المقت.
واستر عيوبه غدا ربي كما سترته فضلا هنا وكرما. واجعل من عبادك الذين صلح أمرهم فشادوا دينا. واجعل ممن من عذاب يامنون ولا يخافون ولا هم يحزنون. ونجه ثم اهده واهد به وعافه ومن تعلق به وكل مؤمن وكل مؤمنة وكل موقن وكل موقنة. لو لم تكن أكرم من كل كريم أو لم تكن أرحم من كل رحيم لما سترت وصفي القبيح عن الورى وعيبي الوديها. لكنك الكريم والحليم وساتر الغافر والرحيم. لك إلهي الحمد والشكر معا، لك إلهي الحمد والشكر معا بلا نهاية على ما وقعا. وصلي يا ربنا وسلما على الذي قد فاق كل من سما، محمد الواقي من الملامة، من حبه زادي إلى القيامة، وآله وصحبه ما نلنا حسن الختام بالأسامي الحسنى. يسر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير، ولا اللعين لسواي مدبرا بما على الظهر يدوم دبرا. ما توجه مكاره ليا باق حبا بذكره وهو ليا، عنه رديت وهو أني راضي بلا مكاره ولا أمراض. رد لغير جهة الشيطان من طيب الممر والأوتانا، فر لغير جهة العين يسوقه لغيرنا المعين. هديتي من الإله والنبي كليتي صفت وصفت تنبي، توفيق هاد قاده إلهام قد أبديا لي ما له بهام. بدت لي اليوم برب الغيب أعاذني ممن قلوا وخيبوا. لا يتوجه للنعوي مرعب أني مهد مكاره والتعب. سعادتي بغير مهو كتبت وكوني العبد الخديم قد ثبت. شكر لي ميسر عسير ما اختاره لي بلا مسير، شكر لي ميسر العسير ما اختاره لي بلا مسير. يا رب نجنا من الشيطان وجورة الجيران والسلطان وكل نافذ على الحقوق وظالم وعابد حسود وتارق ذي طرق تليل وكل تلميذ وذي البليل. فبدعاء يصرف البلايا وبرجاء يوجد العطايا.
يا سيدي يا مصطفى يا سندا، صلى عليك من هداك سندا. يا سيدي يا مصطفى يا سندا، صلى عليك من هداك سندا. أزكى صلاة بسلام لي تجود بالاستقامة وتهليل الهجود، والآل والأصحاب والأتباع، وزادني علما مع اتباعي. يا سيدي يا مجتبى يا سهلا، صلى عليك من تعالى وعلا. أزكى صلاة بسلام لا عدد لا تسوق لي دائما مدد. في الآل والصحب وكف ما حضر عني وجاد لي إليك بالنظر. يا سيدي يا منتقى يا ذا الهدى، صلى عليك من سألته هدى. أزكى صلاة لي تسوق كل ما لو اشتهيت سرمدا مسلما، مع سلام بجميع الآل وصحبه الدرر والليالي. يا سيدي يا متبى يا من سرى، صلى عليك من هداك للسرى. أزكى صلاة لي تجود بالظفر، بأن أجاورك من خير سفر، مع سلام بجميع الآل وصحب من غدا لهم مالي.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Jërëjëf Serigne Touba, jaraw lakk Maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Saliou Mbacke, yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Ñaanal Serigne Fallou Mbacke, suñu sang, suñu yaakaar, suñu bunt ci Serigne Touba, suñu borom yokk leeram moom it te taas ñu ci barkeem. Di ñaanal Serigne Cheikh Sidi Mokhtar, suñu borom yàggal taxawaayam ak njabootu Serigne Touba gi fi nekk yëpp. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall ak njabootu Cheikh Mame Cheikh Ibrahima Fall yëpp ak Cheikh Serigne Touba yëpp. Di nuyu, di sant Serigne bi, Serigne Mamor Mbacke mu Sëñ Fallu, di suñu bunt ci kër Xaadimu Rasul, di ko dalal, di ko ñaanal. Sëriñ bi, ñu ngi lay ziar, di la dalal, di la ñaanal suñu borom yàggal sa taxawaay ak ànd bi nga ànd ak ñun, suñu borom yàggal ko, ñu yàgg ànd ak yow, yàgg laa liggéeyal, nga yàgg ñoo gërëm. Sëñ bi, ñu ngi sant bu baax ci ànd bi ñu ànd ak yow, ci yërëm gi nga ñu yërëm ak ñàkk xeeb gi nga ñu ñàkk xeeb, foo toll di ñu digal lu baax, di ñu teg ci siraatal mustaqim. Ñu koy sant Sëriñ Tuubaa ba tey ñu yegg si fii, ñu yegg si nii ci bés bi di bésu xaside yi, ndax loolu rek nga ñuy digal Mbàkke. Saa su ne yaa ngi ñuy xiir ci jàng xasida ak di sikkar ak di julli, jaamu Yàlla. Képp koy ànd ak yow ci loolu lay ànd ak yow, ci dëgg rek lay ànd ak yow. Kon nag loolu moom la ñuy ubbee. Dafa mënta ñàkk rek ñu biral yenn ci ay kaddu yoo xamante ni ak kaddu cant la ci ñi nga xamante ni dañoo ànd ak ñoom, muy waa daayira Sopp Serigne Fallou, te nga jiitu ci Mbàkke, cant gi yaa ci jiitu. Daayira bi nag dem ba nekk ci biir Mbaaw fii fédération boo xamante ni muy fédération Safinatu Amaan. Mu mel ni bés bi moomoo ko ñun kese, dañ ko ànd ak daayira yu baree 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 bari, daayira yi nekk ci gox bi yépp. Ñu ko ñu bëgg biral la loolu ci bés bi. Mu nekk aussi bisu fàttaliku boo xamante ni soxna Bintu Mbàkke Masamba di suñu maam, di suñu waayjur, daan ànd ak ñun ci bés bi, bàyyi ko fi bu yàggul dem barsàq, ñu tudd jëppee ko bés bi. Moo tax tey jii tamit ñu ko ci fàttaliku ak ay mbokk taalibe yoo xamante ni def naa wax nañ la ko sànq ci gàttal, jarul ñuy lim tur yi, waaye ñoom la ñu jagleel bés bi. Bés bi nag bésu sant la, bésu mbégte la, bés la boo xamante ne nii ñun ñii ñëpp am nañ ci lu kawe suñuy njort lool Mbàkke, am nañ ci lu kawe suñuy njort lool. Di sant nag daayira yi nga xam ñoo fi teew yëpp, mënuñoo lim, waaye jëwriñ mi doon def présentation bi sànq xamal na mbokki taalibe yi daayira yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp, ñi nga xam ne ñoo jàpp ci bés bi. Ku ne la nga def sa bopp nga ko defal, ku ne la nga def sa bopp nga ko defal. Kon du jar ñuy lim, na ñu xam ku nekk rek na nga xam ne la nga def sa bopp nga ko defal, ndax Serigne Touba mooy fayal boppam. Kon nag loolu moom la ñu doon ne woon nañ ko ci barkeeloo rek, ndax ndigal dafa jib comme li jëwriñ wax, te sëñ bi bëgg ñu bëgg a jox sëñ kàddu gi sëñ bi. Di sant tamit waa Bichri TV yi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak ñun ci bés bi depuis avant première bi ba tey jii ci bés bi nii. Sëñ bi lenn rek la ñu bëgg mu ñu jàllale ko fii tey jii, muy projet bi nga xam ne amoon nañ ko daaw, muy projet Kër Serigne Touba. Ñu nekk ci di avancer, te comme da ñu si ñaanaloon te ñu am ci bunt boo xamante ni dafa feeñ, muy fii nga xamante ni mooy entrée cité bi, ñu def fa nataalu Serigne Touba ak Cheikh Fall bi. Terrain ba nga xam ne moom moo nekk ci buntu nataal bi, dafa am yëg-yëg bu ñu am ak borom terrain bi fan yi ñu koy terrassé, mu bëgg ñu ko baaxee ci njëg loo xamante ni xëy na du moom lay jaayee terrain yi. Moom moo tax ñu bëgg loolu mu toq ci sa nopp yi Mbàkke, bu ko defee mu doon loo xamante ni danga ñu ciy ñaanal ñu am ci liñ ci bëgg, muy kër Serigne Touba gi nga xam ne moom lañ ko bëgg, ndax fii am nañu kër murid yi fi nekk yëpp.
Ay kër Serigne Touba la, waaye kër goo xamante ni dañ ko bëgg jëfal Serigne Touba, moom lañ bëgg ci bés bi. Lim ci def nag cherul, 11 millions la ñu ci laaj, waaye jàpp nañ ni ñun murid yi, murid cité bi ak sag ñaan boo ñu ci dimbalee Mbàkke, kër googu dinañ ko am. Loolu nag la mbooloo mi ñaanoon ne nañ la ko wax, bu ko defee nga dégg ko, ñaanal ñu ci, ndax bëggatuñu cee xaar kenn, ñun ñoo ko bëgg a jëfal suñu bopp, te am nañu yaakaar ne mën nañ ko ci ndimbal Serigne Touba. Loolu de lañ doon sàkku Mbàkke nga ñaanal ñu ko. Ñu bëgg ñuy jéglu baax nag ci kàddu yi nga xam yëkkati nañ ko fi ci sa kanam, di la ñaanal ngay sax fi dàkk Mbàkke, yàgg fi lool te wér, barke Sëñ Touba. Di ziar suñu sang bii di sëñ Basiiru ak njabootu si Maam Cheikh Ibra Fall tam teew na fi, muy sëñ Bada. Kon nag Mbàkke, loolu rek moo doon kàddu yi, ñu ngi ciy jéggulu nag, di tuub, di tuub, waaye lépp rek ci sa kaw ndigal rek. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ma xel gën naa dalati, ndax maanaam jataay bii ma ko fekk, dig digal bi ma ko fekk moo tax sama xel gën a dalati. Muy sëñ Fallou, ñu yàgg koo suivre, ñu yàgg ko suivre bu baax ci développement am yu muy développé pour taaru murit gi rek. Kon na ngeen xam ne ñun ñëpp, ñun taalibe yi, waxtaan wi mu waxtaan, xam nga ne ak dégg la laaj, ak dégg la laaj. Ndokk ba nga xam ne dimbali nañu fii, tumuranke na, tumuranke na. Bu ñëwee toog nii, toog fi mu toog nii, ñun de suñu xel gën naa dal. Te njaboot gi Mbàkke, njaboot gi, njaboot gi, yéen rek leen gëm, sëñ Tuubaa rek leen gëm, gëmuñu leen. Moo tax cant gi nga xam ne waa kër sëñ Masamba jaarale ko ci soxna Bintu mi nga xam ne moom day da doon koo xam ne jàmbaar la woon. Dama daan wax ne baayam bi de bu wàccoon muy sëñ Masamba du ko jéppi. Ne mbaaw gii daara jëm fi am, am nay jamono pour jot ko metti woon na, am na fu nu joxoon ñu defar ko ba bëgg cee sori, ñu nangu ko waat ko. Waaw, waaye booba xam nga sëñ bi moom daanaka lu mu téye lu nekk rek da lay ubbil feneen. Taalib sëñ Tuubaa bu dox, xamal ne boo doxee ba suñu yàgg mu ne la taxawal rek, taxawal, bul forcer. Ndekk te ña ngi koy fi muy fi fii ñu mu nekk tey moo gën fopp fa fan ko daanaka fan ko njëkkoon a dox sax doxatul.
Mi ngi mel ni fi nga doon wax.
Ndox mi nangu na ko.
Ana Guy Senghor?
Guy Senghor.
Fa gaa yi daan jullee.
Waaw.
Dañ ko nangu.
Dañ ko nangu.
Ana boori dëkk ba?
Masaalikal Jinaan la bëgg ñëw la, waaw.
Ana Grand Dakar?
Grand Dakar, waaw.
Dañ ko nangu.
Dañ ko nangu.
Fii ñu nekk nag léegi gënul foofu.
Moo gën fuuf. Te lii sëñ bi wax, daanaka ñun ñii xeexoon nañ ci xeex boo xam ne daanaka parce que suñu xol rek, xol ak murid gi rek moo nu doon puus. Fekk ni sëñ bi moom pare na bu yàgg. Fii ñu nekk tey ci boulevardu Xaadimu Rasuul, sëñ Touba fekk nañu tudde koo pare. Sëñ Touba, kër sëñ Touba gi ubbi ko ci foofu. Te fi mu nekk hectares ya fa nekk rek daanaka kenn mënu koo defar. Kon soxna Bintu noonu la nekk fii, am fi daara. Sëñ Njaga mi tuwaar fa kàll ak ñi fi nekk ñëpp ak daayira bi di ko jàppale ca loola. Ne nee naa ko Mbàkke de, lii ñu la jox tey jii, bu doon ñu bari, ay promoteurs yu bari dañ ne lii lañuy def, ñu jox leen loola, ñu def détournement d'objectif.
Jaay ko, jaay ko.
Daal koy jaay, morceau la ko jaay ko.
Def seen poche noosé.
Waaye moom daara jëm fi def di internat, sëñ Abdou Kabir mi moo yore internat bi. Te daanaka di sëtu sëñ Massamba, kenn fayul dara daanaka. Kon ñu ngi lay seedeel loolu, di la wax tamit de daayira bi, soxna si da ci daan teew.
Ñuy ñëw ci moom. Jóge na fi nag, waaye njaboot gaa ngi fi. Njaboot gaa ngi fi. Kóllëre goog yi ña ngi ko ña bëgg nañ koo doxal ak yéen bu baax a baax a baax. Lu jóge ci daayira bi rek na ñëw ci kër gi. Waaye day ñun day bég nañ bu baax a baax a baax. Parce que soxna Bintu daf ma daan wax digganteem ak sëñ Fallu, daan ma ko nettali. Man sama baay, man Louga laa dëkk. Sama baay fekk na sëñ Touba ci yéen Jolof, mayom caatam. Mu nekkoon ak sëñ Fallou, xalifa bu fi nekk rek moom lay nekkal. Ci sëñ Fallou la mujjee. Keroog bu sëñ Fallou làqoo, T46 lan dugg. Keroog ba nuy wax ne citerne baa ngi am meew, fa la ma fekk ma taxaw. Kon lépp sëñ Fallou. Def naa 37 ans de gendarmerie, xawma jam ñaajo gii nu muy mel. Jam ñaajo xawma ko. 37 ans de gendarmerie, xawma jam ñaajo gii nu muy mel. Ndakaaru rek. Te ndigal laa ci amoon sama bàyyi. Admis gendarmerie, admis douane, mu ne ma demal gendarmerie. Te booba il était finissant, xamul daanaka fi mu tëdd, waaye naaxul. Ku amul sens mosoo gis sama tenue. Te sant naa loolu lépp sëñ Touba la. Nan góorgóorlu ni ko sëñ bi waxee, ay murit saadix la, nan góorgóorlu gëm suñu bopp. Nan góorgóorlu gëm suñu bopp. Sëñ bi li koy indi fii du caaxaan. Bu ngeen doxul woon du fi ñëw. Am na nag ñu bari ñoo xam ne dañoo nekk ci biir nag di lëjël rek, waaye ñoo ñi war ngeen leen a xàmmee te dox te am fulla ci yoon wi. Yoonu sëñ Touba wii kenn du ko ruur, barke Xaadimu Rasuul kenn du ko ruur. Kon jëmm ji lu ko yëkkati du jaaxaan. Kon yéen a ngi dox, góorgóorlu leen. Njabootu soxna Bintu nag ñoom ñëpp takku nanu, incha Allah lu ngeen nekk daan ci nekk. Waaye bu ñëwee ba gis jëmm ji toog, ñun ñëpp ña ngi ci ginnaawam. Yal na yàgg, yal na dëgër. Sëñ bi ña ngi lay sant, ña ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Bégg na lool, kontaan na lool. Ñun Isaa dañuy dem ba jaxasoo ci dañuy dem ba jaxasoo. Waaye buñ jaxasoo rek, buñ wéeteeg suñu bopp rek, sëñ bi ñëw. Ba ci bis bii tey jii nin la fekk fii, fii nga xam ne yaakaar naa ne nañ ci góorgóorlu ba mu gën a yaatu. Li may wax waxi biir la, ba mu gën a yaatu. Te ngeen nekku say taalibe yi, nekk leenu say, nekk leenu say, nekk leenu say. Bëgg na lool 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 bi ñu fi fekk sëñ bi. Kon yal na la Yàlla dëgëral, yal na la Yàlla wéral, yal na nu Yàlla jàppale. Loolu yi mooy kaddu yoo xam ne kaddu soxna Bintu Masàmba la, waaye kadduy magu murit mu jëm ci ab sëriñam di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Loolu ñaanal war na la ko ñaanal, ndax suñu mbégte nga, parce que ku la xool rek xam ne sëñ Fàllu nga. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Wal asr, inna al insana lafi xusr, illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta al alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yassir lahum bihi allazi ta'assara, fa kullu ma yassartuhu tayassara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziyaar bu baax ci jataay bi ñu bokk ak yéen, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi lool, wéral ay cëram, mottali ay yéene yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak njabootu Sëriñ Tuubaa gi mu ci àndal yépp. Di nuyu suñu kilifa gi toog di Sëriñ Mamor Mbakke ibnu Cheikh Mouhamadou Fadal ibnu Sëriñ Tuubaa, di ko nuyu, di ko ziyaar, Di ko ñaanal suñu borom mu yàggal ab taxawaayam, guddal fanam lool, ba li mu yéene liggéeyal Serigne Touba yàlla na ko suñu borom mottalil ci barkeb Serigne Touba. Xëy na kàddu yi ndigal la yoo xam ne dañ ko bëggoon ubbilee sëriñ bi rek, waaye du ñu conférencier boo xam ne day conférence wala ñuy ab waxtaankat, waaye ab taalibeeb Serigne, ab jullit lañ di taalibeeb Serigne Touba boo xam ne dañoo bëgg a liggéeyal Serigne Touba ci alxuraan ak xasida. Ndax suñu liggéey ci Serigne Touba, liggéey bi ñu liggéeyal Serigne Touba ci loolu lañ ko teg. Ndax sëriñ bi dañoo gisul lu ko gënal, lu mu gënoon a fonk lool loolu alxuraan. Ginnaaw alxuraan yi gisuñu woon leneen lu mu gën a fonk lu mooy téereem yi, lu mooy xasidam yi. Te ku tudd alxuraan ak xasida di nga tudd xam-xam, ku tudd xam-xam di nga tudd ragal yàlla. Kon ñaari baat yooyu rek la ñuy tënk tuuti, ndax suñ borom day wax ci alxuraan naan: baada auzu billahi min asheytaan rajim, yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa yuallimukumullah. Mu ne yéen jullit ñi kat ragal leen yàlla, ndax boo leen ragalee yàlla suñ borom xamal leen. Kon xam-xam mooy ragal yàlla. Dellu waxaat ne wala tamutunna illa wa antum muslimun, ne na ngeen fexe ba balaa ngeen a faatu na ngeen doon ay jullit. Yàlla sasuñu benn yoon ne balaa ngeen a faatu na ngeen fi bàyyi kër, wala balaa ngeen a faatu na ngeen fi bàyyi kat-kat, wala balaa ngeen a faatu na ngeen fi bàyyi teraangay àdduna. Lenn rek la ñu sas ne balaa ñoo faatu dañ ko doon muy ab jullit. Kon jullit mënuñu koo wax te tudduñu ragal yàlla, ndax ragal yàlla mooy baasu li nga xamante ne nii loolu la fi Serigne Touba fekk. Maanaam sëriñ bi bi muy ñëw daa ñëwoon fekk mel ne ragal yàlla dafa raaf, sëriñ bi bëgg koo yeesal. Ndax lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu xara wa inni ahmadu. Sëriñ Touba dellu di wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Mu ne damay jihaat ngir fexe fee saxal xam-xam ak ragal yàlla. Kon kuy taalibe Sëriñ Touba buñ waruñ laa gis ci leneen lu mooy loolu. Ndax Sëriñ Touba kat loolu mission boobu la ko suñ borom dénkoon, mission boobu la ko suñ borom santoon, mu war a ñëw ci àdduna def ko, te def na ci nag lépp loo xamante ne nii waroon na ko caa def. Kon wàccoo na ak suñ borom ca la mu waxoon. Moo tax mu ne suñ borom kat wàccoo naa ak moom ca la ma waxoon, waaye mooy wàccoo na ak man, ndax bi ma ko liggéeyalee ba noppi fay na ma. Kon naxuma ko bi ma koy liggéeyal, waaye bi mu may fayit naxuma. Kon ñu nit buñ nax Serigne Touba ci duñ koy liggéeyal, ndax li ñu koy liggéeyal bu ñu ko tegee ci xam-xam ak ragal yàlla ci la ko sëriñ bi di mën a nangu. Ndax lettre bu amul signature, amul cachet, boo ko joxee nit du jarul sax nga cee xalaat réponse, jarul sax nga cee xalaat mu tontu la. Kon lettre bi, addi ji nga xam ne wala liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Serigne Touba, dara jiituwu ci xam-xam ak ragal yàlla. Kon loolu ku ci ne war na koo bàyyee ci xelam, yar ci ak njabootam, fexe ba mu law ci képp koo xamante ne nii am na kooko, maanaam mi ngi déglu ndigalam. Ndax bi fi Serigne Touba jógee, njabootam gi ci loolu lañ leen xam. Ba rahmatullahi alayhi Cheikh Salihu Mbacké mi nga xam ne moo mujj ci ay doomu Serigne Touba ci kaw suuf it liggéey na ci liggéey bu am solo. Kon ñu ngi gàttal foofu di jox sëriñ bi kàddu gi, lu ci jub ñu santee ko yàlla, lu ci jubadi ñu ngi koy jéggalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wajal kitabati wa qawli indaka xaqa yaqini farxatan li jundika. Wajal bijaayi muntaqa xayaati riayata alqurani fi l ayaati wa bishra kulli muminin wa muslimi wa muxsinin masumatan min zulmi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, daanaka sëriñ Bachiru Mbakke mi ak sëñ bi nga xam ni moom laa fekkan sànq muy wax ci xasida yi foog kitaabati kitaabati yu bari ya, daanaka li fi mat a wax lépp wax nañ ko. Ku waxati da ngay yokk rek, waaye wax nañ lépp. Ah, léegi nag waxtaan ci sëriñ bi, waxtaan ci xasida yi. Xasida yi moom yaar la làmboo: salaatu sitta bi matxi sitta taati i batta maati say. Sëriñ Tuubaa moom dafa séddale woon, dégg nga, maanaam 10 weer yeeg yaar mu dim at, da koo séddale. 6 weer yii Da koy tagg yonent bi 6 weer yi day julli ci yonent bi. Lan mooy julli ci yonent bi? Lan it mooy tagg yonent bi? Lu ci nekk ndigalal suñ borom la, ndax suñ borom tabaraka wa taala moo jëkk a julli ci yonent bi. Fu mu ci jullee in bismillahi rahmaani rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon loolu Yàlla ak ay malaakaam ñoo julli ci yonent bi. Kon yéen way yi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, di leen julli ci moom te di ci ñaan, di ko ñaanal mu mucc. Kon loolu wax Yàlla la. Fan la Yàlla taggee, dégg nga, Alxuraan, fan la taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Wa innaka la ala xuluqin azim. Kon Sëñ Tuubaa ñaar yooyu mu de séddale woon atam mi, 6 weer yi mu di ko tagg, 6 weer yi ci des, dégg nga, mu di julli ci yonent bi. Yooyu yaar rekk moo fi nekk. Ndax wax na ci xasida gii ma doon wax léegi: waccal madaa'ihi lahu wa salawaat fawqal ibadaati maan wa daawaat. Te sëñ bi bu nee waccal, Yàlla def na ko, ndax moo ni isa talabtu min ilahi jalaba wa in saraftu bil ilahi salaba. Su ma nee Yàlla lii laa bëgg, Yàlla defal ma ko. Su ma nee Yàlla bëgguma lii, mu dàqal ma ko. Kon nag bu nee na nga waccal, na nga def sama téere yi ak sama madx yi may madx ci yonant bi ak julli gi may julli ci moom, na nga ko def fawqal ibadaati maan, na nga ko def mu gën a kawe mboolem jaamu Yàlla gu nit jaamu Yàlla, wa salawaat ak julli gu Yàlla gu nit mën a julli, dégg nga, ci yonant bi, na ko sama lii gën a kawe. Kon xasida yaa ngoo. Leneen li ci des: waccal kitaabati ka kulli mursal yaa man wahabtali ujoora rusul. Déggal jooju wax. Yow Yàlla, na nga def sama téere yi mu gën a foor, gën a mel ni yonent boo yónni bu ne, yow mi nga xam ni may nga ma yoolu ñooñee nga yónni woon. Loolu waxi Sëñ Tuubaa du wax. Dellu na wax ne waccal kitaabati ilallaahi ahab min kulli xatin wa ilal maay ahab. Yow Yàlla, na nga def sama téere yii nga gën koo bëgg ci mbooleem, dégg nga, maanaam lépp loo xamante nit bi bind na ko rek, na nga ko gën, sama téere yi na nga ko gën a bëgg. Kon loolu mooy xasida. Dellu waxaat ne waccal kitaabati wa xawli indaka xaqa yaqinin farxatan li jundika. Na nga def sama téere yi moom itam ak sama wax ji xaqa yaqin, muy gën jaa wóolu lu ñu wóolu. Fan nga koy def? Fa yow Yàlla ak sa ca sa soldat ya ña lay liggéeyal guddeeg bëccëg, muy maanaam malaaka ya. Dellu na wax ni waccal kitaabati fawqa nafli, waccal kitaabati ya fawqa nafli fatihatan li xayri kulli xafli. Yow Yàlla, na nga def sama kuy naafila guddi ak bëccëg ak suba ak ngoon, na nga def moom kookee ku jàng sama xasida yi rek na am yool bu ëpp booba. Yow mi nga xam ni yaa yor, dégg nga, caabi mën a ubbi, dégg nga, lépp lu tëju ci aw yiw. Loolu sëñ bi wax na ko ci. Dellu wax ni waccan uruuf yi, waccan uruuf ya ujuran baax ya bilantihaay li jinaani raaxiya. Mbindum Sëñ Tuubaa bi non seulement dañ koy jàng fii di ci sukkandiku, waaye day dem ba kere muy àgg àjjana, te bu nekkee àjjana day continuer rek di nekk. Comme loolu nga dégg gars yi di ko wax naan buñ demee fee wacca mi ma taxannaa bii xorul ayn, ñu mu ko waxee ci Mawaahibu Naafi wala ci Muxaddamatul Amdah. Kon Sëñ Tuubaa du waxantu. Dellu na wax ni waccal xuruuf yi mujizatin uxira wa xayra xayratin la dayka duxira. Nga xam ni la gars yi doon wut wala téere yu guddi ya nit ña daa ko fi wax ak a def ca bu jëkkan, Sëñ Tuubaa moom Yàlla andil na ko ci mujjug jamono, def ko ci téereem yi, muy ay mujizaat yoo xamante ni la yonan. Mujizaat mooy loo xamante ni yonantoo ko baaxoo, waaye Yàlla defal na ko ci biir téereem yi. Dellu waxaat ni wajal kitaabati ka mithli lhajj wa sawmi wa salaati ahli najj. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga def sama téere yi noo koy def comme aj gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu ak julli gu ñu nangu, te na nga musal sama ñoñ. Ndokk bi nu sëriñ bi ñaanee loolu, ndax nu ñuy toog fii yëpp ak ñi ñu déglu ak ñi ñuy gis ak ñi ñu yaakaar Sëñ Tuubaa ñëpp, Yàlla musal na leen. Yamul foofu, nee na waccal bi jaayin asimi nasmi yaa man xamaani an dawaay kasm. Loolu lépp, yow Yàlla, na nga def sama téere yi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni daf may fegal man Sëñ Tuubaa ba Li ñuy wax mer sax duma ko def. Dawaay kas mi loo xam day bijji ma rawan mer sax, loolu dégg nga duma ko def. Dellu wax ni wajal qasaidi wasaila ila saadatin daimatin liman tala. Kooku nag foofu lay taxaw, ñoo xam ne ñuy jàng xasida, waxuma jàng ko à vocation commerciale, waaye boo ko dee jàng ngir Yàlla, ngir Yàlla, na la leer ni sëriñ bi dana la defaral sa adduna, defaral la sa àllaaxira. Xasida yi la koy defal. Ndax xasida ni ma la ko mën a waxee, maanaam ñam wu noppi la, raxasu maa ngi nii tege, raxasu lekk rek la. Ndax alxuraan mën nga cee nekk di ko jàng ba ngay gone, di ko jàng ba ngay mag, mu nëbb la boppam rek. Bala laa woon boppam da ngay dugg ci bàmmeel ba am ca benn bis ñaari fan, mun a yoxoos ne la man alxuraan mi nga doon jàng maa ngi nii, toog laa xéewalal foofu. Xasida yi nag lépp loo xam ne bii da nga koy def te di ko nëbb, lépp loo xamante ni looy nëbb la lu ne, xamal ni dégg nga am na lu nekk ca biir. Looy nëbb lu ne ci sa bopp, boo taxoo xasida yi dana la ko dindil ba mu set wecc, ba lépp looy defa ci mën ngaa taxaw ca jaba def ko. Loolu la mu macc dañoo wax ni ka ko mos moo ko xam, ci saa bopp laa xamee yooyu lépp. Kon nanu gën a góorgóorlu te xasida yi boo koy jàngee da ngay sawar waxtu wu ne, ndax sëñ bi Yàllaa ko may ay xasidaam boo koy jàng doo sonn. Wajaadali bi kasrati tilaawa wa zikri wa salaati bil xalaawa. Dégg nga wax ji fi mu ne nii mën ngaa dem a dem ba toqi rek noppalu, waaye doo jàng xasaayit ba nopp ba mu sàppi la, wala nga te boo yoroon fii benn livre wala journal boo koy liir lu yàgg léegi nga bëgg naa di nelaw. Xasida yi nag melut noonu. Wajaadali bil ilmi wal amali wa bi taaddubi wa bil kamali. Loolu Yàlla may na ko sëñ Tuubaa, te booy jàng xasida ji coo loolee ko Yàlla may day ñëw xëpp si sa kaw. Da nga am xam-xam, da ngay jëf lu baax, te da nga yaru, te Yàlla dana la def nit koo xam ni ku la gis xam ni kii ko mat nga. Loolu xasida rek a ko mën. Kon nag liñ ciy wax xëy na bari na bariwut, ndax xasida yi moom manees na cee fanaan, ndax lii ma wax fii lépp daanaka ci benn téere la jóge, muy Nooru Daaree ni fii ma toogit. Waaw, dëgg la, dëgg la, waaw, ci la de. Daf murid day daanu noonu ne la ma ñëw dara. Te sëñ Tuubaa du waxantu ma xawta an yaqsida xatiya laga yaa man widaadi li nabi balaxa. Sëñ bi lu mu wax rek téere alxuraan la, amul loo xam ne ay caaxaan la ñu nekk ci biir xasida yi. Kon nag li gën a am solo nag maanaam du wax ju bari, pas-pas moo am solo. Innama al amalu bi niyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Na ni jiital yéene te sellal ko. Am na ku ko wax fii ci biir wax ji, li gën a yées ci àddina Sëriñ Tuubaa laa yaakaar te golo gis naan accam ci jëf wala ci wax. Sëñ Tuubaa koo gis ku ko yaakaar dangaa war a civilisé di sol yére yu rafet, dangaa war a bëgg sa bopp, dangaa war a dégg nga gore, dangaa war a dégg nga maanaam nangoo liggéey, dangaa war a nangoo jaamu Yàlla ba kenn kenn du jëm ñëw di xas ci yoon wi wala mu gis ci yow loo xamante ni lu manqué la loo xam ne da cay xeeb sëñ Tuubaa. Nun ñëpp nag ñoo ci bokk yam, ku dib taalibe te yaakaar sëñ Tuubaa rek noonu nga war a mel. Amul sëriñ bi, amul leneen. Nun ñi nga xam ne da ngeen noo yaakaar it dañoo war di leen wax dëgg te Yàlla képp tax. Dëgg gi mooy lan? Buñ ci jéblu dégg nga maanaam naa wax ndax maam Cheikh jox ma xaalis wala pas dis mais daanu jox ma dara wala sëñ kii mi, déedéet. Nañ wax li wajhi Llaahi taala, ndax kat kenn ku nekk ci nun am nga ñaari malaaka yu takk sa fii ci bind li ngay def ak li ngay wax, te yowmal xiyaam daglo dikk ni la ko sànni ne la nii yaa ko fi defan, yaa ko fi waxan. Tey it wa wajadu ma amilu xaadiran wala yuzlimu rabbuka ahada. Loolu alxuraan la. Ñun ñi ñëpp kenn ku ne la ngay jëf da nga koy fekk mu teew, te Yàlla nee du tooñ kenn. Kon nag nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax, bu nu nangu mukk sikkim geesu di la yóbbaale. Danoo nekk ci mujjug jamono yi bon moo ëpp li baax. Ku jàng dégg nga maanaam axiru zaman bu sëñ Tuubaa xam ko, kasratul mawt mooy gi Yàlla. Buñ demee dema dema dem ba mën a légaliser dégg nga maanaam ab réew ni góor ak góor mën nañoo takkante, jigéen ak jigéen mën nañoo takkante, xam nga ni loolu ahlu luut mi ngi ñëwaat. Yàlla nañ ci Yàlla musal, wal iyaasu billah. Kon nag nan góorgóorlu bu baax a baax te xam ni sëñ Tuubaa ay taalimaatam ak i njàngaleem kat ku ci taxaw aw yoon la nu teg nu jëm ca dëkk ba. Ku ci jàpp dégg nga ñàpp nga ci hablul matin, te ëllëg si biir yowmal xiyaam da nga dem àjjana. Buñ fooyee sëñ Tuubaa miin ak li nu am.
Ñu ngi ñaanal Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na ko fi Yàlla yàggal bu baax a baax. Moom lañ waroon a jëkk a wax ca wax ja, waaye dañ ko bëgg a mujje ñëpp ñaanal ko, yàlla na ko Yàlla may gudd fan, yàlla na ko Yàlla may wér, te Yàlla yàggal ko fi taxawaayam ba lépp lu mu yéene liggéeyal Serigne Touba yàlla nañ ko ànd ak moom. Di ñaanal sama Serigne, Serigne Abo Mbacké moom Serigne Fallilou, kenn ku nekkat wa aatul buyuuta min abwaabiha, kooku man yàlla na fi yàgg, yàlla na wér. Di leen xamal ni nag yéen waa daayira bi, daayira yi fi taxaw dale ko ci Nooru Daarayni bi nga xam ne mooy si presse soppee Sëñ Fallu ak ñi ko ñëw yéen ñëpp, ndax dañoo wax ne maanaam peccum liir bu fekkee neex na yaay ja moo jàpp ca waggee. Lii ñoom képp mënuñu koo def, da ngeen leen a jàppale. Nit ki nag man amila saalihan fa li nafsi, ku def lu baax defaloo ko ma Sàmba, defaloo ko ma Demba, sa bopp rek nga ko defal. Wa man asaa it fa alayha, ku def dégg nga safaan ba it sa bopp nga ko defal. Kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax, gën a jàppante, ndax Sëñ Tuubaa moom la bëgg. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu innama al muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu sëriñ bi, ndax buñ fi toogee mel na ni toogal nañ fi sëñ Sidi Moxtaar, mel na ni toogal nañ fi sëñ Abo Mbàkke, mel na ni toogal nañ fi yoonu murit yëpp. Kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan ci Yàlla ak barkeb xasaay ji, ndax daanañ fi ñëw kat fii muy bisub dégg nga maanaam guddi ñu di ko def kii, waaye bis yëpp nag bi ci dàq, ndax man damaa bëgg xaside yi. Kon bu leen ko caaxaanee, at bu jot na ngeen ko wax, na ngeen ma ko teel a wax, danaa ñëw. Keneen koo bokk ci sëñ Touba it, jigéen ku mel ni sëñ Bas mi ñeneen ak ñeneen, na ngeen ko wax ñëpp ñëw, ndax amuñu lu dul sëriñ bi. Kon nag sëñ bi fu ñu koy tuddee di fa tudd xaside yi, loola nun ñëpp dañ faa war a bàyyi li ñuy def lépp te dem teew fa, ndax sëñ bi rek la am fii ak fan jëm. Kon nag noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di bala ak ñëpp it nag. Xëy na wax ji lu ci ñaaw wala lu ci matadi, doomu aadama al insan laysa ma'sum min al xata, waaye lu rafet lañ ci bëgg, gën leen a daggi, nan jaamu Yàlla, nanu liggéey. Lii rek a fi ne. Yoonu murit li mën a ñëpp mooy loolu, li mën a yoon yëpp, turux yëpp, boo laajee ñu joxe. Murit yi lii lañ nekkee ak sëñ Touba, lu sëñ Touba bëgg ñu def ko ci seen doole ak ci seenu ñaq. Suñu amee doom tudde ko, bu ku bokk ci sëñ Touba ku ne buñ ko gisee dégg nga maanaam toog fa suuf lañ amit làmb seeni poos jox ko, mënuñoo passé nii. Léegi laay seet bangdub sëñ Abdou Lahad, yal na Yàlla yokk leeram te daax nu ci barkeem, ci benn télévision defe naa Touba TV, léegi rek fi ma toogan ma ngi koy wax, nee na léegi ay murid lan te ay saadix la ñuy doon. Daal dina koy firil, daal dina Touba li abdin muridin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Ni yett yooyu lees ci def rek, benn boo ci def rek doy na, xidma, xobbu, hadiya, te def ngeen ñett yëpp. Kon nag ay murid lan te saadix lañ. Kon nag sëñ Abdou Lahad def na nuy murid saadix. Nan gën a góorgóorlu te fas yéene sunu murid googu ak saadix googu bu ca xat mejj ba kere ñuy fekki sëñ Tuubaa, te yàlla na yeex. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sahil lana al asira yasir lil muna min idfa ana al faqra rabbil ana. Allahu hayyun samadun wa baaxi subhanahu su kanafin wa waaxi wa nahnu fi kanafi lmanii min kulli charrin wa asan sanii mustamsikina bil xiyaasi ahmada xayra al anami muntaani mubtada. Man qaalaha fi zamani al wabaai amanahu lahu min al balaa'i. Allahu min kulli karimin akramu man amoon qaadaloo takaramu. Asim lahu kulla kaan imaani wala simil ihsaani lirahmaani. Wajjahu bi shukri bila kufraani tukfa isaabuhu ma niiraani. Tawil lana umrana saxix lana badana wahab lana rushda wa tawfiqa ya Allah wa dammiran kulla ahdain tudribina qabla alwusulna ya Allah ya Allah. Faltahmadillaha rabbul arshi mawlaaka li annahu xayra daarini awlaaka. Is kulli yawmin tara ma tastainu bihi min amri dunyaaka aw li amri uxraaka. Yaa man mata taqul li amrin kun yakun xaatib xadaa haajati bi lafsi kun. Yaa man mata taqul li amrin kun yakun xaatib xadaa haajati bi lafsi kun. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wahab lana husnal xitaami rabbana. Wa salliyan ala nabi wa sallimi waqdi bihi xaajata kulli muslimi. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.